Yàlla, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dama ni ku ko ñime, dama ni lii ku ko ñime, ah ku ko ñime lii, ku ko ñime. Ah, président Guinée bi vélo la yor di taxawaalu biir Guinée Conakry. Kii am jom, kii am fulla, kii nag patriote dëgg la. Xool ko, vélo la yor di taxawaalu ci dëkk bi. Ah, population bi fier ca bay bëgg a dee. Kii de kenn dooru koy kaba. Bu ko Macky Sall defoon, Macky Sall moom kañ lay jël vélo rek taxawaalu ak moom ci dëkk bi? Challenge bi ban président moo ko ñemee def? Challenge la de, président bu ko ñemee def rek ay jëf taal sa vélo ànd ak sa ñaari garde sans sécurité. Lii bu ko Macky Sall defee bàqee lay fanaan. Macky bu def lii de, challenge bi baaxu ceew bu ko def. Dégg naa gars yi di wax na ku ne naan challenge bi na ko Macky def na lànkal de, boo ko defee bàqee nga jëm lànkal. Juan Branco rek fi mu ne nii dégg naa Juan Branco mooy trafiquant de personnalité, Juan Branco mooy ceddo. Juan Branco nekk bi mu ñëwee ci réew mi li ko gars yi wër lépp mi nga mbapp ci ruqam. Warga woo warga naan na ko ci réew mi nag. Man maa xëy sànq dem ci bitig bi jënd warga, ñu ne ma warga amul. Ndekete Juan Branco bi mu ñëwee ci réew mi warga rek la doon naan warga. Pare nag génn avion yi naaw, ku ne di ko wër, ndekete mi ngi ci ruqam di naan warga. Gis naa ko bi mu ne salaamaaleykum aéroport, ndeysaan couple la def cim. Dama ne bu ngeen amee nen rek tudde leen ko trouble de l'ordre public, ndax daa xewu trouble de l'ordre public wala xaw ma insisté xaw ma lan de la violence. Ren moom ko am doom nan nga ko war a tuddee? Wally Seck gis naa la ngay ngénte tuddee ko trouble de l'ordre public, daa xew. Ay article yooyu mës a dégg laay dégg ci 2023 bi lii. Waaye kii moom moo ci kan sax? Kii moo ci lan? Mooy ministre de la justice, kii mooy wàllum yoon. Ah bàyyi booy seetaan naa sa vidéo bi, waaye bàyyi nag, bàyyi nag waane nga nag ministre de kon nii nga waane di wax di brek mel ni sa tub James Brown. Ey waaye doo sàmm xoolal ma nga naan noonu bu ngeen gisee tubaab bi di lebb lebbal. Ay waay bàyyi waane nga de. Kon Juan Branco mujj ngeen ko bàyyi nii, ah bàyyi ngeen ko, c'est confirmé. Dégg naa nag di ngeen ko topp xaw ma contrôle de la judiciaire xaw ma lan ak lan ak lan. Man de leer na ma ne fa la lépp doxee tàbb géej, lu ngeen dugg mën ngeen cee génn. Man de talent bi ngeen yor, man de waa kër Macky Sall yi man talent bi ñu yor fu mu ko jëlee, man de waa kër Ali boobu yi talent bi ñu yor fu mu ko jëlee laa xamul, luñ dugg mën nañ cee génn. Dégg nee nañ contrôle judiciaire foofu lan mujj. Ah mënoon ngeen a bañ a sono sun alkaati yi de, man moom gaa yi yërëm naa leen torop ak liñ fi wër lépp. Ngeen ñëw ni contrôle judiciaire xaw ma sous placé lan de judiciaire. Ay monsieur le ministre jàmbaar nga de, waaye nag waane nga de, bàyyil berek bi waay. Xam naa ne loolu moom fa la lépp doxee tàbbi géej rek. Ngeen ni heure bu ngeen soxlee Juan Branco jëli ko. Xanaa boobaa day fekk loxoy Juan Branco moom ñu yeew ko, wala tànki Juan Branco yàqu mbaa mu handicapé.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañ léegi nga vol yi téye nañ leen, maanaam fi mu toll nii moom à part de tey jii nii benn vol dootul yéegati fenn di wàcc tiim Sénégal, wala benn vol dootul jugee di Sénégal di demati.
Ñun lu suñu yoon ku yorul paasu jam ñaajo looy wuti ci vol. Ñun bërki dem ba lay maa ngi bëgg a dem Tiwaawoon gi 200 ma paase mooy sam problème nga naa may vol. Ñun lu suñu yoon ci vol. Tëjal Moodu Moodu yëpp en congé. Moodu Moodu bërki dem leen dem ñoom ñëpp yàggul ñu demee garaaw tëjal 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 garaaw garaaw. Li nga dugg de boo ci génnul Macky Sall ay avion na la tiim te doo ci mën dara.
Billaay Sénégal soo leen jógutee ci Macky Sall mii dina leen indil guerre boo xam ne.
Côté boobu moom na seen xel dal, bàyyi na dematul dematul de. Ah moo da ci doon kii rek, dematul de, bàyyi na bu yàgg. Laay léeg la Poutine du ñeexum ñebe de, bàyyi na de, bàyyi na de, bàyyi na bu yàgg. Poutine barki démb la militaire mi doon entretien Satan 2 ne yaayam Macron gis ko woo ko ne ko nan xaar ba ci kanam ne gis ndi ko. Bàyyi na de, dematul fenn fenn la dematul. Ah moom laay léeg la daal na yam fii rek, nañ yam fii rek, amul problème. Ñun demuñu. Boo bëggee soldat yoo saraxa da ngay yóbbu nervi yi, nervi yi ñun suñu militaire demuñu de. Waaw, boo bëggee soldat yoo saraxa da ngay jël sa nervi yi nga yóbbu leen, waaye ñun suñu soldat yi demuñu de. Voilà, suñu soldat demuñu, demuñu fenn. Ay guerre, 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 guerre pour lan? Guerre pour lan? Ñun suñu yoon ci Niger, ñun duñ ay Nigérien, suñu yoon nekkul ci Niger. Niger woowuñu intervention, ñuy dem di luñ fi wut.
Ñun bu doon bu ñu demee Niger dañuy jàppale sax ni waaw, waaye dem di jàppale feneen fu dul Niger. Bàyyi leen ko de, demuñu de, da doon soob rek moom. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi waa YouTube, ziar naa leen su ngeen nekk, yéen a ngi am jàmm. Gars yi, di leen wax ni maa ngi jégalu, sama compte bi fan yi yëpp mënuma ci woon a jot. Dañ koo sàcc, supprimer sama vidéo yëpp, dañ koo pirate, supprimer sama vidéo yëpp, di ci dugal ay vidéo yu kenn xamul, changer turu chaîne bi, changer lépp. Tey laa koy soog a récupérer nag, mettre naa compte bi en sécurité bu baax a baax a baax. Mais yéen yu mel nii bu amee, bu leen désabonné wu, da ngeen xam ni vidéo yi dugg du continuer xëri. Sama compte bu njëkk bi noonu lañ ko defoon ba ma ñàkk ko, mooy compte bu njëkk bi ma njëkkoon am, looloo ko yàq. Mais instant bi abonné leen, abonné leen, compte bi xëri la, abonné leen fii, dem TikTok abonné fa, mooy loolu noonu. Récupéré waat naa compte bi, mooy loolu.